Siteu dootul daan kenn.
Nga ni lan? Nga ni Siteu dootul daan kenn.
Yàqu na.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop doo tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Ok, buntu kër roi des arènes, borom yaa saxli agra. Nee naa nag gars yi, est-ce que nekkul ni yalmin bi ba tey gàllaaji da leen a jàpp? Mooy gamaa gis gars yi ñoom ñëpp toog ñi uuf seen attaay, xaw ma nu mu demee noonu. Mais kii ñu jàkkaar lool nekk sëru Modou Lo, ndax ñoom ñaar yàgg nañ. Wax dëgg Yàlla, mën naa wax ni depuis xale ba tey muy topp Modou, bëgg ko loolu, mu doon ànd ak ki nga xam te ne moom mooy rakk Modou. Tey nag nday Anta nekk fi, ah Anta nekk fi, ñu ngi koy ziar bu wér a wér. Maa ngi ko doon laaj sànq, xaw ma woon sax moom mu ngi ci réew mi, mais ba tey baax na. Sawaay mi ngi gérer affaire yi, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi la koy delloo, ñu la koy delloo Fatma, di la nuyu yow, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, ah di kontaan ci yow. Taxit boobu ba tey fu ñu tourné gis la, yàgg nga ak ñun de, yàgg nga ak ñun lool.
Mais tey da nga xaw a froissé
rek. Fatma, te démb xol bi neexul, démb li mu bëggoon amu ko.
Waaw, dafa mer.
Dafa mer, gisoo ko, dafa parce que nitu jom la. Boo ko xoolee ci waxi boobu ñëwee sax, ñun xam nañ loolu, moo tax moom sax daf ñoo yóbbaale ci loolu, ndax ñun ay moom nitu jom la, ñun ay nitu jom lañu.
Mais Siteu démb jàppoon nag, wax dëgg Yàlla, li mu waroon def, ndax li mu am ci roi des arènes yóbbu ko ardo.
Loolu laay bañ a dégg. Xam nga suba ba démb ba tey maa ngi dégg loolu, ñu naan li mu am ci moom, lu mu am ci moom. Modou yàgg na bëri combat yi gën a métti li Modou Eumeu Sène moo gën a métti. Modou ba muy jël roi des arènes dafa bëri ak Eumeu Sène bañ xoox, looloo gën a métti loolu. Siteu amu fi da lu ay daw la fi nekkee, mais nit ñee wax xamuñu, ñu naan ay li mu am ci moom, amul ci moom dara, xanaa dawa dawa daw rek.
Mais tarkindaa yi nee nañ ñoom instant bi dugal nañ recours.
Waaw, ñu ngi leen di xaar. Ñoom ñoo def 1 2 3 4, benn ñaari jël ci benn dimanche. Deful 4 appuis.
Yow loolu nga gis?
Ñaari jël ci benn dimanche Siteu def démb. Maa la wax li.
Kon da ngaa jàpp ne bu recours di am, Modou moo waroon def.
Ñun kay ñoo waroon def recours, ñun ñii ñoo waroon def recours, ndax VAR ba sax amu ci woon yoon.
Mais ñoom defal na seen couronne.
Est-ce que ñoom bëgguñu boobu? Ñoom bii lañ bëgg, bii yeewoo fii diis. Bii lañ bëgg.
Kon couronne yi ñu defar yëpp ba baax.
Benn baaxu ci. Fii dëkk bi ci làmb ji benn couronne moo baax, mooy bi Modou yor.
Ah, gannaaw ba Modou amee ndam ci kaw ki nga xamante ne moom mooy Siteu ba tey, instant bi Modou fan la jëm? Coow li bari na.
Loolu dañuy dallu, dañuy dallu, ndax làmb dafa métti. Te làmb ñëpp gis nañ démb nu mu demee. Te ñun gis nañ lépp de, dofuñu. Ñun ñii gis nañ lépp, xam nañ lépp. Moom gis na lépp, xam na lépp. Modou.
Kon daa am luy kolos ci biir.
Waaw, lu bëree bëri mooy gis nañ lépp.
Comme lan?
Ah, yow tamit nag Fama, ci dëkk bi nga dëkk.
Comme lan, lu xew?
Fii lañ dëkk diis kër yi seen yëpp xam nañ ko. Ñoom làmb ji ni ñu sotee Modou yëpp ñun gis nañ ko, waaye Modou kii la àndal.
Da nga jàpp ne Modou dañ ko doon sot?
Ah, mais yow gis nga affaire yi.
Non, gisaguma de.
Ah, di doo da nga koy gis nag Fatma.
Dégg kon xam naa.
Waa di nga dégg, xam naa après demal bu loo gën di dox di nga gën a gis.
Ah, da nga jàpp ne Modou dañ koo sot?
Mais Modou, Yàlla ànd ak moom rek. Yàlla ànd ak liggéeyu ndeyam ak nit ñu baax ñi, borom xol yi set yi ñi koy ñaanal, moo tax mënul am loolu noonu.
Jàpp ne Modou ak empereur du combat.
Luy empereur?
Borom dëkk bi.
Kuy borom dëkk bi?
Balla Gaye de.
Ah Fatma nag, yaa ngi bëgg neexal, xanaa reero. Balla Gaye mooy borom dëkk bi.
Balla Gaye moo naan Modou.
Balla Gaye ak kuréelu seen petit gallem boobu noonu.
Ah, mais empereur la.
Luy empereur yow?
Mais moo leen daan deux.
Mais ñun ñooy roi des arènes. Moom moo ñu daan deux fois, d'accord. Mais moom heure bu ñun heure bu ñu bëree, Balla moom chaque jour tey bu sañoon tey bu subaa bu ñu ko waxoon kaay bëri ñun te yow duñu doo ñu fay sax mu ñëw. Mais ñun bëreewu ñoo ak moom.
Balla nan leen daaneel topp seen ginnaaw tamit?
Ah, mais Balla loolu la def di.
Lan la def? Daa nga Da ngaa dégg mu laaj Modou?
Balla boobu ba tey mu ngi topp suñu ginnaaw. Ah, Balla mu ngi laaj de. Balla ngi laaj de. Waaw, mu ngi laaj. Mu ngi laaj baax.
Mi ngi laaj. Jàpp nga ne mais Modou Lo Sa Thiès, combat boobu gars yi ñu ngi koy médiatiser.
Man démb gis naa ay Sa Thiès yi teg ay ndënd. Ah, xam nga nit ki da ngay cuuj day xam lekkam.
Mais Sa Thiès, Modou moo taxaw attends ne du may revanche, du ay boy lay bëreel, te Sa Thiès moo daan Siteu, te Modou Lo war naa mën a may sens Sa Thiès.
Waaw, loolu day des yaaw saas rek moom kon moom xam nga mooy décider.
Borom ndoxu zam-zam.
Borom ndoxu zam-zam moom day décider rek.
Yëpp da ko zam-zam.
Yëpp da koo gisoo foofu moo tax xoolal démb ay leeru Yàlla fa wàcc.
Dégg naa surtout Yacine.
Foofu xool démb amul lenn, xoolal lu ñuul.
Daa joowi de.
Ah, yow tamit nag Fatma génn ci li nga ne.
Daa joowi.
Musta joobi Fatma.
Barke Sëñ Tuubaa jommiwul.
Eh, maa ngi tooñ Modou, waaw na ko sonal. Mooy loolu rek, mais en tout cas di la wax kontaan nañ la, ñu dem jël yeneen.
Waaw, dama jël nañ ndax ñun fu doog gisoo dañoo yeewu ànd ak Mais gisoo dañu tege attaaya gi fii, dara jeexu fi.
Yéen a ngi relation noonu. Est-ce que da ngeen a kii, mais seen xol yi moom kiiwul ndax bi ni ma leen daan
Bëgguñu loolu, bëgguñu loolu. Moom ni mu doxalee démb, moom ni mu doxalee démb, ñun bëgguñu woon loolu. Dañ ko bëggoon xoolal, jël ko, corriger ko, wan ko ne suñu rakk nga, suñu rakk ngay mës a nekk. Même bu fekkee ci kër gi la bokk sax, te wax dëgg Yàlla ci kër gi la bokk, mbokk la fi. Mais dañ ko bëggoon corriger, wan ko diggante ma nga rakk nag fokk.
Joxaat tey bu ñu am na ñu naan nañ ko biisaat ba ngeen ñu biisaat.
Non, ñun duñ joxe waat, duñu bëre ay bëre ñaari yoon yooyu. Buñ la yaree benn.
Boo leen ko leeral tamit.
Lu ñuy leeral fii? Yow ñu yëkkat sama loxo nga naan dañuy leeral. Lu ñuy leeral? Lu leeru kay, lu ñu yëkkati loxo loolu la ñuy leeral.
Acca baax na Habib.
Ah.
Danga may topp mënul ñàkk.
Topp ko nga dem.
Ak bëgg Modou, ki Modou rek, ki Modou rek le.
Siteu noonu na am problème. Siteu dootul daan kenn.
Nga ni lan? Nga ni Siteu dootul daan kenn?
Yàqu na.
Ndax nga ni Siteu yàqu na?
Parce que du tax ma wax la loolu. Dañoo songu.
Dañoo?
Maanaam nit da ngay jox nit cër. Ku la mag jox ko cër. Séeréer la, ñun séeréer lañu. Jonwaar la dëkk. Man mii di wax ak yow, sama yaay saltige la.
Sa yaay saltige la.
Waaw. Dootul daan kenn.
Dootul daan kenn.
Bu amaatee beneen combat, day daanu.
Siteu bu amaatee beneen combat day daanu.
Dafay daanu.
Foo teg loolu?
Dañuy sara rek pour fan nit ñi di topp Modou di dem rek. Fanka yu bari moo tax. Bilay man maa wax demal si ñii.
An ndoxu zam-zam?
Ndoxu zam-zam yaa ngi si biir kër gi.
Waaw, jeex na wala jeex?
Jeexagul, des na.
Mais dafa mel ni tey kii woo de, da nga sonn.
Sama baat bi mooy metti.
Sa baat bi mooy metti. Tarkindaay kon ba tey bàyyi.
Tarkindaay jàpp ña ma de, dañu mën a jàpp kenn.
Ah, jàpp ñu de.
Mënuñu jàpp kenn.
Ah, baat baa ngi leer. Tarkindaay jàpp ñu de.
Musu mënuñu ñu jàpp. Waaw.
Modou instant bi fu mu jëm?
Modou. Ah, Modou moom fi mu nekk ni moom mooy xool rek.
Waaw, parce que ñu ngi naan saraxi moo fànq lu baree bari.
Waaw, sarax moom baax na moom si lépp. Baax na si lépp moom.
Mais instant bi yéen ni mu combat bi ni mu liiwee, ni mu jeexee neex na
lool sax, neex nañu trop. Waaw, bañ a neex waaw.
Dafa sonn, garaaw xam naa li
Di xaar mu bëri ñu daan ko ñibbisi, mu nekk di daw ba combat bi jeex rek. Waaw.
Mais man damaa jàppoon ne su ma ñëwee dama fi fekk tànn beer, tarkindaa ay jigéen dañoo maye tànn beer de.
Ah, dañ koy maye incha Allah. Waaw.
Modou ni mu bëree?
Modou bëree na, bëre na lu mu war a bëree la bëree. Siteu moo nanguwul bëree, loolu moo tax, parce que ñun ku ñu xam xam ne suñu mbër moom day ñëw rek bëree daan ñibbisi, passé ñu fete suñu victoire.
Waaw. Kon jàpp ngeen ne victoire ni ngeen ko amee neex?
Victoire bi lu ñu ko amee dese nañoo neex, parce que moom moo nangul bëre ba yooyu yëpp di ci am. Combat bi mu koy commencé waat di kii, muy daw di génn saako yooyu noonu. Waaye ba tey sant Yàlla parce que victoire bi ñibbisi na passé.
Aja Habib.
Xadim taalibi Sëñ Fallu.
Macha Allah.
Modou Lo nag sama mbër la. Buy bëre sax dama koy ñeewantal pour xool ko. Bu at bi ne prib rek, man damay julli ñaar rakk, ñaanal ko salaatul fatih, taalibi Seex. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il fati lima uxlika wal xaati lima sabaqa naasi haq bil haq wal ahdi ila siratika al mustaqim wa ala alihi wa qadri muqdar al azim. Inna lillahi wa malaikatu yusalluna ala nabihi ya ayyuhallazina amanu salluna alayhi wa sallamu tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamu wa salaamu wa salaamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
En tout cas salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu àdduna, di nuyu Afrique, di nuyu képp koo xamante ne fan su Modou Lo nga. Je pense que Modou Lo moo ñu ñor, ñu bàyyi ko Casamance ñëw fii ngir supporter. Ku bëgg da ngay far, te ku far nag da ngay jëng féete fa nga far. Modou Lo bëgg nañ ko, di ko ñaanal longue vie ak njabootam ak askanam et tout ça, ak waa Taïba ak ay fansam et tout ça, ñëpp am jàmm. En tout cas moo ñu jaral ñu bàyyi ko dëkk ak dëkk ñëw fii ngir gis ko. Wallahi sonn nañ trop. Kii leb 35 000, alors xaalisu jàmbur la leb, def transport ñu ñëw fii man ak moom, mais ba tey mënuñu gis Modou Lo. Mais xam naa ne star la parce que roi des arènes gis ko yombul.
Maa ngi génn si alhamdulilah bi alamina. Waaw, combat bi nag nu mu demee nag ñëpp gis nañ ko. Ñun nag Modou bëggee wuñ ko woon nii, dañu bëggoon mu dóor ko ba mu daanu, boobaa lay neex. Waaye ni mu demee moo tax xam nga affaire yi xumbul sax, xumbul si ñun. Moo tax ñu
Dese naa neex.
Dese naa neex kay. Xam nga ne Modou moos ni mu def Ama Baldé def ko kee moom, bu ko defoon kii kenn waxatu ko. Waaye dese naa neex de. Waaye nag Modou deful kaar ab bi, Modou loxoom ma nga ca kaw ca ginnaaw. Bu ñu xoolee bu baax, loxoom ma nga ca ginnaaw mu teg.
Modou ñii nag ay système lañ. Ah, kii nag ami d'enfance am la. Kii moom Modou ñoo defandoo lépp, macha Allah, ba tey dara ñaaw. Ñu ngi lay ziar.
Modou sama rakk la. Delloo ziar, di kontaan bu baax vraiment ci kii bi, interview bi. Waa di wax ci Modou rek, kontaan ci moom. Ma ne ko kontaanati. Defal nañu lum ñu tàmmal, bëre daan ñibbi te amul caaxaan. Modou l'international laa wax, ah moo fi nekk. Modou rek la ñu wax, Modou kese, moom rek la ñuy topp.
Noo gisee démb combat am ak Siteu? Bari na coow.
Waa xam nga dañ koy may buzz rek, bàyyi ñu def ko noonu. Siteu la ñuy may buzz, moom la ñuy may buzz. Moom li muy tere la def, li muy bañ moom la def démb. Waaye bu taxawoon dëggal boppam, loolu la wax, nee na ñu suul sunuy tànk. Dafa waroon suul tànk yi, xam dootu ko defati.
Daw dafa daw wala dawul? Dafa daw. Jàmbaar la nag. Siteu jàmbaar la. Kenn du nettali jàmbaaram. Mais kenn du sam waaji Modou Lo. Waaw. Kan? Modou. Fu mu jëm?
Def ko defu ci dara. Te Modou tamit dëgg la, te Modou tamit benn erreur def na. Modou da doon wanteer boobu combat am. Modou da doon wàcce wanteer combat am. Mais risque yi mu jël noonu, risque yooyu waru ko woon jël. Moom moo waroon a toog taxaw déglu booy bi. Booy bi ñëw jël si ko, ndax li mu doon wax nan loolu la soxla moom, couronne bi la soxla, day ñëw foqati. Foqati boobu muy wax nag gëmu ko. Waaw, toog ci ventilo yi di ko ëpp wala clim yi di ko ëpp muy wax loolu. Mais yaag Modou rek ngeen tëj, ñu tëj géew, coup de sifflet boole leen. Non, di nga xalaat fan nga war a mën a jaar yow. Barki borom daaru, ñun xam nañ li ñu yor. Ñi ko xamul nag ñoom ñooy dute naan di tiit wala ñu am ay stress.
Yalmin Siteu laay waxal. Siteu moom wax ji. Si yaa may dégg. Siteu man sama mbokk taalibe nga, man ñoo bokk Serigne Touba, seebare bi ngay dund ñoo ko bokk. Gaan ma la Ramzi général, loolu kuy laqat du ko wax, doom Parcelles, doom Unité 24 du dëgg.
Maa ko encaissé sama jëmm ji, barki maam See Ibra Fall. Siteu, li nga def yëpp maa ko encaissé fii. Eh, caméra bi, waaw, ma ne la Siteu, li nga def yëpp maa ko encaissé sama yaram bi.
Encaissé.
Mercredi ba léegi sama yii daa diis. Def nga de, mais dara ñëwul. Wóor na Serigne Touba Mbacke, ku yaayam gërëm, papaam gërëm ko, kooku mooy mbëru Yàlla bi, roi des arènes. Siteu, ki nga doon bëreel, xoolal suy bëre ñun du ñu nekk.
Tàmbali nañ ko si bismillah, jeexalee ko si alhamdulilah. Waaw, Yàlla def tamit Modou am ndam, ñu ngi ko ci félicité, di ko encouragé. Waaw, Modou ca kaw sa kanam rek, champion bu mag la.
Modou fu mu jëm?
Waaw, Modou moom fii mu jëm moom mooy tëj làmb ji, jël caabi ji sànni ko géej. Waaw, foofu rek la Modou jëm parce que.
Ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.